Alors Alfie, suñu ay canapé pare na. Pare na te pare na, neex na te baax na.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Lii moom sama yaay laa ko yéene.
Ah ouais.
Lii moom yaay rek laa ko yéene. Waaw.
Nañ ko jox yëpp rek.
Sama yaay ba ca kër ga ak sama yaay bii toog. Ah, yaay.
Booy.
Yaay nag xoola, boo dee gëjati def émission wala buñ lay gëjati gis, damay takkal morceau di ëpp sama jë.
Yow kaay ma wax la.
Waxal yaay.
Dinaa la takkal morso ci tànk.
Ah.
Takkal la morso ci loxo.
Waaw.
Takkal la morso ci baat.
Waaw.
Ma ne yooyu yëpp naa ko def.
Yaay, gis nga, xam nga lu ma def dem bi ma yeewoo?
Waaw.
Damaa génne sarax.
Ah.
Damaa génne naat.
Waaw.
Parce que dégg naa baax na ci wor-wor.
Wallaahu.
Te xam naa ni fii ñi may liggéeyal ci tànki wor-wor la ñu ne.
Xamoo ci dara sax.
Ndax saa ñu la fekkee ci studio boobu jaxase la ak man.
Xamoo ci dara.
Et moi je suis pas d'accord.
Léegi waaye laaj ma lan laa def.
Loo def yaay?
Maa la jur, dama am nopp garmi.
Dëgg la.
Ay bëtu garmi.
Dëgg la.
Doxuma, waxuma, dégluwuma leen.
Déedéet, bu
Ku ci nekk nga yore enregistrement sa poos.
Yaay, ñi baaxuñu.
Naan ma koo jur.
Waaw.
Man leen dem leen laaj bàyyi seex.
Et puis waxatuma la Lamine Samba bëgg ay preuve. Nee na preuve à l'appui la teg noonu ci émission.
Bàyyi ma bàyyi, waxuma la. Dama Ah.
Man heureusement ba bi muy jàll sax. Sama télé dafa fulu.
Yow xoolal, dama ko xam nga keroog jooju.
Waaw.
Bi may romb ci case bi dafa daan jug tëb sama kaw.
Waaw.
Mu romb faalew ma. Di xataraay, ma ne ko demal wax ko bàyyi seex. Loola leen naqadi mais du ko filmé.
Yaay, ba pare xam nga kañ la sama xol di tàng?
Ah.
Su ma jógee ci Yeewu Leen ba dem sama kër.
Ah.
Ba taal télé bi gis mami.
Ah.
Nga xamante ni man mii sax mën naa raw Nelson Mandela. Muy nuyu maamam te maamam man la bëgg. Bëgg nangu sama yaay, nangu sama maam, pour lan?
Waaye laaj ma li neex.
Li neex yaay.
Maam ji yow la bëgg.
Man la bëgg kay.
Waaye mami ci jëm boppam. Sama jarbaat laa koy owee léegi.
Man la bëgg. Man la bëgg.
Seqatuma ak moom sama doom, mami laa seqatul ay doom ci kaw àdduna.
Gis nga sama maam jooju ah.
Ah.
Sama maam jooju ah.
Ah.
Yàlla na raw Gandhi.
Ah waaw, amin.
Yàlla na raw Gandhi.
Amin, amin. Amin.
Léegi damay defante ak mami parce que dafa commencé ëppal. Te man dama moroomam.
Kon yow jàll nga ci Nelson Mandela, dem ci Mahatma Gandhi.
Maa ngi ci Gandhi.
Mais Baye Cheikh.
Yaay booy.
Baye Cheikh, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla laf cat, maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf Diallo. Ñu ngi lay fay yaay.
Mado Ndiaye sama doom, Bijou je l'adore, Excides. Ah.
Tu nous as manqué.
Alfie, Ah waaw.
May ñu rek ñu sàcc.
Waaw, wax leen tuuti, pëtaxlu leen, pëtaxlu leen.
Namoon nañ la.
C'est vrai.
Comme ça.
Mais Baye Cheikh.
Yaay.
Canapé yooyu nga teg noonu.
Waaw.
Ah, tey sa yaay wóorul de.
Ah yaay, kon ah xaaral ma jox.
War na mën a yegg si de.
Ma yóbbulal sama yaay.
Ah, war na mën a yegg si de, loolu laa la bëgg wax.
Mu ngi lay indi léegi.
Jox ko Mado, jox ko Mado.
Ah, Mado moo koy yóbbu.
Bul déranger Bijou.
Yaay tànn na. Non, Bijou laa bëgg mu indi ko yaay.
Ah waa, na Bijou ñëw.
Yaay, bàyyi ma reewantu rek.
Waa, na Bijou ñëw.
Yaay, bàyyi ma reewantu rek. Waaw, d'accord, indi ma jox ko.
Mais Baye Cheikh.
Waaw.
Baye Cheikh, nu mu tuuti live bi ngeen def léegi nii.
Ak Mami Kanouté.
Dara fayu ko.
Wallaay.
Mami ndaanaan la.
Ndaanaan pire.
Ndaanaan la, ndaag yàgg nañ ko suivre.
Wallahi.
Kon lii mu def bettul kenn, macha Allah, macha Allah.
Wallahi.
Dañu koy ñaanal carrière u jàmm ak salaam.
Amin, amin.
Baye Cheikh, xam nga nag gan gaa ngi waaj a ñëw de.
Waaw.
Weeru koor bi.
Weeru koor.
Waa, ci loolu lañ ne.
Te ba tey yàgg ñu ciy sensibiliser.
Waa, ci loolu lañ ne nag ba léegi.
Waaw.
Waxtaan rek ci suñu biir. Defaraat jikko yi.
Wallaay.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaay.
Waaye Baye Cheikh, yàgg fi te wér.
Waaye yaay, yow it yàgg fi.
Waa, ma ne sa wéyju Waa, ma ne sa papa lu mu wax sànq?
Yàlla yàggal sa taxawaay. Yaa daal sama papa daal dafa xaw a, xam nga kenn du wax sa papa dafa yebaate. Yaa daal sama papa dafa bëri affaire. Ci télé bi lay toog di ma superviser.
Waaw.
Lu ma sol mu wax.
Waaw.
Lu ma wax mu wax.
Waaw.
Waa léegi moom lu ci yoonam yaay? Kii du liggéey te bàyyi ma.
Waaye nag uyu ma.
Waaw.
Na fi yàgg te wér.
Amin.
Man bég naa ci de.
Man de dama foog ni prophète la.
Déedéet, man waa zaar yooyu la nag.
Aka wàlliwee.
Zaar yooyu la nag.
Waaye ab wàlliw bi toog di saan ay Yeewu Leen.
Waaye yooyu xam nga loolu lépp ci ñaanal njaboot gi la.
Wallaay.
Lii dara fayu ko.
Wallaay, jërëjëf yaay.
Kon ani Bijou?
Kontaan nañu, Bijou ngi ni toog.
Ah waa, d'accord, waa Bijou. Bijou Ah, Mado ngi ñëw.
Mado jël na ko. Waaw, moo ngi ñëw.
Waaw, Baye Cheikh.
Waaye yaay.
Xam nga nag baax na ngeen am preuve ne Mado jox na ma ko.
Waaw, man dama bëgg a xool sax mu la koy jox.
Waaw, ndax studio yi sorianto wu ne, waaye xam nga day dugg ascenseur.
Ma ngay def nag.
Est-ce que compté woon na ñaata?
Waaye yaay.
Ah.
Yaay, say wantaay dara fayu ko.
Waa, dara fayu ko. Dara fayu ko.
Yaay, lii dara fayu ko.
Déedéet, dara fayu ko. Xam nga walin day dox ci lu baax.
Est-ce que xam nga ni sénégalais yi bëgg nañu xam fu ñu mën a amee wantaay yi?
Wa walin Fall musóor beeg wantaay bee ànd.
Yee, yaay, lii nga def nii.
Waaw, musóor beeg wantaay bee ànd.
Dara fayu ko.
Musóor beeg wantaay bee ànd, sooda da soo jaar ci tay baas bi.
Wallaahi.
Te xam nga tissu bi ma sol tey haute couture la.
Waa haute couture.
Waaw, ma doo brise ma.
Waa bis ma bis ma.
Voilà.
Waa kay, waa kay, waa kay ngay.
Tu es jolie.
Merci yaay.
Kenn du moom.
Soxla naa la bi soo paree rek.
On te retrouve dans quelques minutes.
Waa bisous bisous.
À tout à l'heure.
Et puis merci à tonton Maka Munti, tout le monde.
Merci yaay.
Merci, merci.
Jërëjëf. Voilà, alors mami, en attendant ñuy déguster, on va finir. Bu ko defee nga wax suñu mbokk yi naka la ñu mën a def quand même ba am album bi. Am na numéro téléphone bu disponible certainement. Bu ko defee suñu gars yi mën a xam exactement nu ñuy def ba am Musolu, album bu neex te riche, ak nu ñu mën a contacter Mami Kanouté.
Waaw, d'accord, waaw, mun nañ contacter suma numéro ndax suma borom kër, xam nga moom mi ngi basé wu à Bruxelles.
Mooy manager beeg yëpp. Waaw, moom mu ngi Bruxelles, waaw.
Waaw, moom mi ngi basé à Bruxelles actuellement. Waaw, ku soxla album bi mun nga woote ci 77 654
77 654
600, attends, 654 87 97, hein?
97 97 36.
36 600,
36. Alors 654 97 36.
97 36, voilà,
voilà, 654 97 36.
Ngoone Njaay
36, waaw.
Comme ça nga am album bi.
géwél ngi lay nuyu tamit.
Kan ci?
Voilà, Ngoné Ndiaye géwél nee na moo ko yar,
Ndeysaan, mi ngi lay nuyu, Ngoone Njaay
Ndeysaan.
nee na xale bu yaru la,
mi ngi lay nuyu.
Ah waaw, maa
nee na mami xale bu yaru.
Wax na wax yu rafet ci yow,
koy fay.
Waaw,
Non, moom moo baax,
wax dëgg yàlla.
Sala bi ngi Ndiaye ak Gambeen.
lu wax ci moom la, moom moo gën a baax billaay.
Voilà, donc mami ñu ngi lay gërëm. Ah, yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi? Ñu ngi pare nag yeneen émission yoo xamante ni ak yow live lay doon, ñu jàkkaarloo, waxante lu baax, pelloo ko ba Sénégal yëpp.
Dëgg la,
Elle est magnifique.
Waaw.
d'accord, jërëjëf.
Vraiment.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, Pape Cheikh, di sant sama goro ak waa këram, di sant sama waa kër jëkkër ñëpp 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 ñëpp, di sant tamit sama beau frère yi nekk ba Bruxelles, xam nga ñoom Sadio ak ñoom Alaaji, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak seen jabar Ta Julie ak ñoom kii Birle. Di sant tamit sama yaay yëpp nekk France, ndaxte man maay bëri yaay, bëri bàjjen, bëri nijaay.
Wallaay maak yow yëpp.
Pape Cheikh, di gërëm sama nijaay bu baax a baax a baax a baax a baax, waa famille Banaya Sissoko, maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm sama dëkkandoo yi, di gërëm sama géer ñu baax ñi ma yàlla booleel aussi, ñi nga xam ne bilaay Seydi Ba, wallaahi wallaahi la jëm na, bilaay wallaahi, Seydi Bapp la, di leen gërëm ñoom ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan. Ñoom Ousmane sa géer ga ma fekkoon Paris, borom midi pili ci man, ñëwal midi ñu añ. Borom midi pili ci man, viens à midi ca kanamu gare du Nord ba laaw la cat foofu miin naa ko ndax moom yàlla na jàmmam yàgg ba pullo.
Waaw, Pape Cheikh, di gërëm sama benn xarit bu baax ci man, mu ñuy wax maman Soxna Boli, mu doon suma yaay bu ma jege bu baax a baax a baax, di ma jàppale tamit sama wàllu néegu sëy ak sama wàllu néegu aar.
Waaw.
Di gërëm sama copine yëpp, ñoom Awa Sow, ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Franchement, di gërëm Émilie Fat Diallo, di gërëm Sénégal ñëpp, ndax su ma limee damay jum. Di gërëm nag fi ma dëkk, ndax HLM Patte d'Oie laa juddoo, fa laa yaroo, mais maa ngi gërëm waa Parcelles aussi, unité 24.
Wallaay wallaay
Li nga wax neex na ma trop, Seydi Mal, kooku moo tax tey Sénégal ñu xam koy Mamy Kanouté, ndaxte su ma demee bay jàpp tey micro du xam nuñ koy téyee ak nuñ koy dégager ci kaw chaîne, grâce à lui mu yokk ci man lu bëri, yóbbu ma partout dans le monde.
wallaay Baaba Maal, wallahi wallahi. Baaba dëgg la,
Franchement parler, ndaxte nit bu la defalee lu baax boo ko waxul doo gor.
dëgg la,
Ku gor ki mi ngi ni taxaw moom tamit kenn du moom, ba dara doolu woon dara la, mu doon ko am colère.
juumoo, dëgg la. Bi ñu ànd en fait boobu yëpp amul.
Franchement,
Waaw, boobu yëpp amul. Ah, boobu nekkuma télé, nekkuma rajo, muy ku baax.
barki baawa si taxaw, mu doon ku baax, ndaxte nit da nga defal nit lu baax te du la ko waxal, mais nga defal nit lu baax mu la koy waxal saa yu nekk.
Waaw, dëgg la.
Bu ko neexoon te mu fàtte sa kooku tey wala mu dundee ko neneen, mais ku ñàkkati ñaan la te la jël.
Maa la bëgg, waaye maa la bëggam, yaa ma bëgg, maa la bëggam, yaa ma bëgg.
Ah, barki baawa si taxaw, maa la love.
Allez mami, merci beaucoup. On te retrouve demain.
Merci waay, c'est gentil, d'accord,
Ñu bàyyi la nga tëj ak benn woy vite fait, ñu jeexal Yeewu Leen bi tey.
waaw, merci.
Merci à toute l'équipe, ah Mabiche,
Mais dama bëggoon joxe numéro Tony, mooy
Merci Pape Cheikh.
merci ex Tony.
téléphone.
Waaw, bind ko message rek yow ki la ko laaj.
Waaw, numéro Tony 77 929 66 77 mooy tapissier ba.
Merci, voilà, merci beaucoup.
Mais Pape Cheikh, dëgg la, dama jéggalu aussi parce que fàtte naa yow tam doomu rakk Fandoy, doomu nday Fandoy, Petit Ndoy la bu ma ak suma rakk bu baax Sidik.
Waaw waaw waaw, petit petit Ndoye, waaw.
Di gërëm tamit DJ Boubs tamit, di ko remercier aussi, jàpp na ci album bi tamit lu bëri bëri.
Jàpp na ci bu baax. Merci,
Di remercier ne DJ yëpp ci Sénégal, ndaxte xam bu ñu waxee damay lim duñ fi jógee, mais morceau bi dama ko may suma jëkkër, confiance la.
jërëjëf. Wallaay wallaay. Ayca, may ko sa jëkkër mu jeex. Voilà, merci, au revoir et à demain. On se quitte ak Mamy Kanouté en live. Bonne journée à tous, bonne semaine de travail.
Ndeysaan, waaw, tàccu leen ma waaye cu
Heba ñu jóg def ko bal poussière si on veut.
waaw, ñu def ko baal.
Voilà, bal poussière.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Yàlla Muhammad Rasulullah.
Allah salaam.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah baba. Ndafiki ko mate moyati, setane ko mate moyati, lana ya de moyati, yela bawo, lana ya moko mata, bawo, confiance moko mata, bawo le, lana ya moko yikelenge.
Yokk sa guitare. Eba.
Oui, bawo.
Confiance moko macha bawo lana ya moko macha bawo le lana ya.